Sëriñ Cheikh Awa Balla Mbàkke di rakk ci Sëriñ Modou Awa Balla mi taawu Maam Cerno. Waaye juram Soxna Awa Balla Diop doom la ci Mayib mi bokk ak Modou Maam Sëriñ Njaga Isa Jéey. Cheikh Awa Balla mi ngi feeñ jamono atum 1900 ca Guy Ngura ci wetu Mbàkke Bawal. Jamono yooyu fa la Maam Cerno nekkoon, yoroon fa njaboot gi. Booba Sëriñ Tuubaa mi ngi ca tukki ba ca Gabon. Cheikh Mouhamadou Moustapha al Karim taaw Serigne Touba moo ko dalal jàng ba mu sori, mu jébbal ko Serigne Modou Makhtar Diop. Fa la mokkale Alquran. Gannaaw ba la dem ci baayam Maam Cerno, moom ak magam Serigne Modou Habib, fa la ñu jànge xam-xami diine. Ba mu fa jógee la dem Ndar, yokk fa àlluwoom, waaye tamit natt boppam ci borom xam-xam ya fa woon. Gannaaw bi la ko Serigne Touba laaj foofi ca Njaareem, mu nekk fa ab diir, yokk fa xam-xamam gi ba géeju fa lool. Mu boole ko ab leetar yabal ko ca baayam Maam Cerno ngir mu dem Mbàkke Kajoor wéttali Sëriñ Baara Mbàkke. Foofu la nekk, jaxasoo woon lool ak Cheikh Mouhamadou Lamine Baara waliyu Kajoor wa. Sëriñ Baara tuddee na ko ñaari doom, kenn ki nag dafa teel a wàññeeku, keneen ki mu ko tuddee di jàmbaar bi lislaam Cheikh Sidil Muxtaar mi nga xamante ni tey mooy xalif général des Mourides, yàlla na fi yàgg lool te wér. Ci atum 1933 ci la ko Maam Cerno jox ndigal ngir mu sanc dëkkam bi njëkk di Daaru Manaan, mi ngi toll ci 2 kilomètre diggam ak Mbàkke Kajoor. 18 gannaaw ba Sëriñ Baara làqoo ci atum 1936, Maam Cerno ci atum 1943, Cheikh Awa Balla Mbàkke teg tànkam fa ko waajuram tegoon, gor dëkk bu ñu naan Touba Roof ci atum 1952, gas fa ab teen, dëël fa taawam di Maam Cerno Birahim atum 1955. Diggante 1959 jàpp 1960 mu sanc Daaru Wahab, yabal fa doomam Sëriñ Modou Mahfouz mi doomu Soxna Maymunatu Mbàkke bintu Xaadimu Rasuul. 1970 mu toj Daaru Minam Pepp, sant fa ay daara, jëwriñal leen Maam Cerno mi taawam. Cheikh Awa Balla ci ndigalu ak ndimbalu magam ya Sëriñ Modou Awa Balla, Sëriñ Fàllu ak Sëriñ Basiiru, yaatal liggéeyu Sëriñ Tuuba, sanc dëkk teeru yi yu mel ni ki Bambey, Baba Garas, Tiwaawan, Dakar, Taset ak Xamnaan, samp fa ay gàmmu ak i màggal. Sëriñ Cheikh Awa Balla, yàlla nañu ko suñu borom fayal, doonoon taalibe, doonoon murit saadeex, di ko fonkoon Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, dib jullit, dib jaamu Yàlla, làq ngërëmal Sëriñ Tuuba ak waajuram Maam Cerno Birahim. Mi ngi wàccu liggéey le 25 avril 1976, bàyyi fi taalibe yi, bàyyi fi njaboot gi, waaye bàyyi leen yi tamit ak aw tur wudul Cheikh Awa Balla baax.